Ci noonu nag la SK daal di tiit ginnaaw géntam gu doy waar googu mu géntoon. Ndeysaan, mu jaaxle lool nag, ndax jinne ji li mu ko wax dafa tëj bopp bi tey jaaxal ko lool nag. Doonte ne jinne ji dig na ko ay dig yu rëy, mooy wax na ko ne moom SK dina dem ba nekk maanaam artiste planétaire, maanaam star planétaire, ku nga xam ne àdduna yépp dañ lay bàyyi xel. Ne ko su fekkee jëfee na li nga xam ne mooy digle yi mu ko digal te moytu itam li nga xam ne tere na ko ko ci mu bañ koo wëy, ak it mu bañ a takk soxna diir waxtu woowu, mu bañ a génne sobe diir waxtu woowu. Loolu nekkoon na loo xam ne jaaxaloon na ko, ak moom ban rapport la am ak jinne ji ba jinne ji war koo dimbale. Loolu yëpp tëjoon na boppam. SK daal fi mu nekk jaaxle woon na lool. Waxtu timis jot, moo xam ne nag yàgg na fa lool. Nit ñi dox sax di ko romb ñu ngi koy xool, jàpp ne kii dafa wérul. Waaye ku xool ni mu toogee ak ni nga xamee ne yére yi set la sol, koo xool xam ne kii nit njaay la, waaye jëf yi muy jëf daal jëfinu ku wéradi la, ku wéradi wéradi xel, ndax coroon garab la toog tëdd fa nelaw fa ba timis fekk ko fa. Am na ñeneen nit ñoo xam ne sax xàmme nañ ko, ndax jamono yooyu tàmbali woon na di wéy ba tàmbali di génn ci écran yi, donte siiwagul nag, mais am na benn benn ci nit ñi ñu ko xam ne commencé nañ koo xam, commencé nañ ko suivre, ndax am na orchestre musical boo xam ne ci wàllu musique lay dox. Noonu mu daal di jóg, yaram bi xawoon takk li nga xam ne mooy suuf fi mu tëddoon. Noonu bi mu jógee mu faxas yaram bi, noonu la demee ci géej gi, taxaw jàkkaarloo géej gi, xalaat xalaat ba mu yàgg, mu wëlbatiku dellu këram. Yoon bi yépp muy dox ànd ak jaaxle lool, di xalaat, xel mi di xalam naan: waaw, man ana lan moo ma booleeg jinne bu may gis jinne? Lii moom du hasard, lii de lu wér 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 la. Man jinne ji ma géntoon sama kër ba tax ma génn ñëw ci tefes gi démb, jinne jooju mooy ji ma gisaat. Te kii li ma wax dafa leer naññi. Man moom bu dee sobee sonalu ma vraiment. Li may toog sama xel dina ci jigéen sax bariwul. Man lu ëpp sama liggéey bi rek moom laa tal, kon côté boobu amul problème. Mais nee na feeg 2 at bu ma takk soxna ba jàppal ma date bi mu war a takkee soxna. Nee na bu date boobu jotee naa gaawantu ci takk soxna ba noppi nag boole ci ne bu ma ko mos a wëy. Loolu moom du problème, ndax man moom yaakaar naa ne mën naa dund ba dee du ma wëy sax nit, waxuma la ak jinne. Man moom ay wëy nit ak li tagg nit, loolu du sama affaire. Su ma koy def juste dama koy def ngir bëgg xaalis rek, waaye loolu moom bu doon sama sago, leçon yi nga xam ne moom laa bëgg a jàllale ci sama musique moom laay jàllale, maanaam campagne bi ma bëgg a def ci sama musique moom laay def, parole yi ma bëgg a génne ci sama gémmiñ gi ma génne ko ak inspiration yi nekk sama bopp, mais pas may woyaan di tagg nit wala may taaxuraan ak yu mel noonu. Noonu nag la delloo këram, xel mi naan ko: te ngaa wax sa yaay li xew, ndax nëbb nga ko trop. Ndax bi mu agsee yaay ji nee na ko: waaw yow SK, foo nekkoon? Man day jaaxle naa lool, doon naa la woo sa téléphone sax muy def boîte vocale, te yaa nga tàggoo ne da ngay doxantu ci suba, nga toog ba timis, lii de du sa habitude moom. Noonu SK ne ko: billaay yaay, dama génnoon rek am fu ma jaaroon, xawoon guddee, yaa ma gën a xam. Yaay ji ne ko: waaye xool sa yére yi ni mu taqee suuf nii, yow mbaa jàmm la? Mu ne ko: non, dama jaaroon tefes moo tax. Mu ne ko: ah kon baax na, sa añ bi de bàyyil naa la ko fi, xanaa boo añee kon doo reer. Mu ne ko: ah lekk de baax na, añ bi kay beboo moom. Bu taalibee ñëwee yalwaan ci reer nga sarax leen ko, ma jéem a xaar reer bi rek, ndax fi mu doon nii aw ma appétit sax pour lekk, faaw ma dallu ba ci kanam. Yaay ji ne ko: kon baax na, duggal ci biir. Noonu yaay jaa ngi defar reer bi. Noonu la duggee néegam, daal di sangu ba set, solaat ay yéreem yi nga xam ne moom lay féexloo, moom lay fanaanoo, tëdd ci lal bi di xalaat nag ndeysaan. Ba mu yàgg mu xool gis gitaar gi fi mu ko tegoon ci kaw lal bi, mu jël gitaar gi daal di koy uuf, tàmbali nag di xalam, di wéyantu, di xool ba xam dina am lu soppeeku ci gitaar gi ak ci baatam, waaye dara soppeekuwul. Na mu doon wéyee ak na mu doon gitaaree képp daal moo fi nekk, amul benn changement. Noonu SK su gitaaree ba mu yàgg mu wéy ba mu yàgg mu toogaat di xalaat, ndax mbir yi daal yéemoon na ko lool, tey uboon na boppam nag, waaye tamit jaaxaloon na ko lool moom SK ndeysaan. Muy xalaat ndax da ko war a wax yaayam, yaayam xalaatal ko ci, xelal ko ci, wala dafa war a noppi noonu bañ a wax kenn lenn.
Ñaari xalaat yooyu ba mu yàgg xel mi ne mbirum jinn la, mbirum sutura la, kon teemaa noppi rek, teemaa noppi, ndax jinne ji nii ma ko gisee mel na ni bëggul ma partagé sama diggante ak moom ak kenn. Lim seq ak man daal bëggul ma partagé ko ak kenn, ndax àgg na ci di ma menacé naan su ma ko wooyee damay faatu. Kon xam naa ne ma noppi daal moo gën, ndax lii may gis moom du mbirum caaxaan, lii moom du mbirum fo. Noonu la SK nekkee woon ndeysaan. Jamono yooyu mbokkam mi nga xam ne doomu baayam la di sëram di mama, moom tamit moom mama moo ngi ci ay jafe-jafe yu métti, ndax bu ngeen fàttalikoo ci épisode bi weesu, mama dafa nekkoon doon sonn lool ci melokaan yu doy waar yi mu doon gis, mooy jommal gi nga xam ne Kumba Jinne doon na ko jommal ci ay image am. Bi mu woowee magam jooju di Issa, mag ji ñëw jël si ko ngir fas ko yéene yóbbu ci sëriñ yi nga xam ne ñoom la xam gi ñu defal ko ay ñaan. Noonu la ànd ak mama andi ko ci kër gi. Papa ji bi mu ko gisee mu kontaan na lool, ndax papa ji bu sañoon jamono mu nekk muy gis mama, waaye nag melokaan bi mama ñëwee jaaxaloon na ko. Noonu la Issa ñëw waxtaan ak moom ne ko: "Papa, mama de danga koy ñaanal sa caat mi, ndax kër gam dëkk dafa ragal, ñemewul, moom daal guddi gi day tiit rek." Expliqué ko li muy dund lépp. Noonu tante ji itam ndeysaan jaaxle, paa bi daal di tàllal loxoom, daal di koy ñaanal ñaan gu yàgg ndeysaan, daal di koy tifli ci bopp bi. Noonu ndeysaan Issa bugg la wax paa bi dëgg-dëgg nag mama li koy faral di dikkal ni mu demee, ndax papa ji ci boppam rek moom itam dafay daanu ay jël, yor ay mbir, maanaam ay rab da koy dikkal wala yu mel noonu daal, dafay faral di daanu jël, te bugg koo wax dëgg-dëgg li doom jiy dund à 100%, ba tax loolu indil ko jafe-jafe. Noonu la ko waxee ne ko daal day gént di tiit di gis lu koy jaaxal ak affaire yooyu, ba paa bi ñaanal ko. Ñaanu waajur nag dafa am solo loolu ci doom. Noonu la xale bu jigéen boobu di mama ànd ak Issa dugg néegam. Bi mu duggee daal di dal. Ngoon gi mu sangu sol yére ànd ak Issa. Issa yóbbu ko ci benn sëriñ. Sëriñ bi xool ko, seet ay mbiram, daal di wax ne kii de dafa am àndandoor bu nekk ci moom. Loolu sëriñ boobu wax. Noonu itam la ko joxee ay saafara, mu daal di sangu, jox ko ay sangat, sangat soo xam ne daal yoo ama am solo la ci jamono boobu. Xale bu jigéen bi daal di koy jëfandikoo, mu jox ko itam ay mbir yoo xam ne mooy ay saafara yu mu war a jëfandikoo balaa muy tëdd, ne ko incha Allah lu nekkoon ci moom dana dëñ. Bu ko neexee sax na dellu fa mu nekkoon doon jàng, bañ a yàq jàngam, bañ a dagg jàng mi, waaye saa buy tëdd rek na jëfandikoo lii ni ñu ko ko sante, du gis dara lu koy jaaxal. Xale bu jigéen bi la ko sëriñ bi waxoon dal na xelam, ndax bu seetloo la ko mag ji njëkkoon a jox mu njëkk koo jëfandikoo, gis na ni guddi googu nelaw na, amul benn jafe-jafe. Waaye bi mu tàmbalee dugg ci mbirum sexe yooyu rek, di dugg ci di xool ci internet beeg mbir yooyu ñu leen nettali woon, ci la tàmbale woon di am jafe-jafe. Noonu nag la xale bu jigéen bi nekkee seen kër, am fa 2 jàpp 3 fan, mag ji ànd ak moom taxawu ko ba li nekkoon ci fit wi yépp deñ. Mu jàpp ne léegi nag mën naa delluwaat ca njàng ma. Ba Issa ànd ak moom nag, moom xale bu jigéen bi, mu daal di delluwaat ca cité ba. Léegi nag Issa moo ko yóbbu. Bi bu ko yóbboo ba xale bu jigéen bi dem, daal di toog installé waat, nekkaat ak nekkinam na mu ko doon defee. Issa ne ko: "Bul tiit, bul ragal, loo gis lu la jaaxal rek jël sa téléphone nga woo ma. Fii moom incha Allah ay mbir la rek, mbir yoo xam ne daf laa topp la rek, moo lay gént loo di la def loo ay affaire, waaye boo jëfandikoo saafara bi ni mu waree di nga fi nekk nekkin bu jag, di dem di jàng, ndax li nga xam ne mooy année bi bëgguma nga perte ko, bëgg naa nga gagné concours bi, ndax sa avenir lu ma ñor la." Xale bi ne ko: "Billaay, même man noonu laa bëggee loolu, ndax bu dara yéen samay mag ni ngeen may taxawoo ak ni ngeen sonnee ci man rek, loolu war naa tax may góorgóorlu." Issa itam ndeysaan mag responsable la, am na soxnaam, am ñaari doomam. Jamono bu nekk rek boo xamee ne rakkam bu jigéen boobu dara jot na ko, dafay woo yeneen mbokkam yépp, di soog ñoom, waxtaan ak ñoom. Ku ci mel ni Moor ak Lamine ak Badu mi nga xam ne mooy caat mi, ñoom ñëpp dafay waxtaan ak ñoom ci mbirum seen rakk bu jigéen boobu nga xam ne mooy Mama Khadija. Wax leen ne leen ñëwoon na ci kër gi fan yi, dafa am ay jafe-jafe ci wàllu tiit yu muy tiit ak mbir yu muy gis, ba ñoom ñëpp rek lu ñuy def ñooy àndandoo def defandoo ko, ñooy yëkkatandoo di daanandoo. Ndeysaan ku nekk yaa ngi sa mbiri bopp. Ñoom ñaari mag ñi ñoo am soxna, mooy Issa ak ki nga xam ne mooy Mor, waaye Lamine ak Badou ñoom ñaar am guñu soxna, ay célibataire lañ.
Noonu lañu wayle woon seen nekkin. Xale bu jigéen bi nag, bi mu ñibbisee ci kër gi, bi guddi jotee, xawoon naa tiit.
صلى وسلم.
Mbokk yi, li ngeen doon xaar yegsi na. Seen cabine Nooru Daarayni andil leen garab gii di Nooru Daarayni, di garab gu yéeme te efficace lool, ndax garab gi day faj 15 jàngoro, maanaam 15 maladies, lu ci mel ni ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yu lëndëm, biir buy métti, tànk yu xar, xol buy métti, insomnie, fatiguement général, diabète ak tension, impuissance sexuelle, maanaam ñi nga xam ne dañoo am néew kàttan ci wàllu sëy, ak perte blanche, ba ci ñi nga xam ne bu ñu gis règle day métti. Te nag amul benn effet secondaire, ngeen mën ko am ci njëg lu xéewale. Yow mi bëgg ku la defal listixaar bu leer, wax la say mbir, sa tolluwaay ak li ci sa kanam, ba nga xam ne ki lay listixaaral gis na la, ngi jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 710 42 42. Ak seen cabine Nooru Daarayni, seen jaaxle jeex na.
في خدمة الذي القديم قدمه.
Waaye bi nga xamee ne def na li muy def yépp, reer ba noppi, réviser ay devoir am, daal di reer, julli, def li muy def lépp, daal di tëdd. Bi nga xamee tëdd na nag, mu daal di nelaw. Nelaw amul benn jafe-jafe, nelaw yu neex sax, ànd xel mu dal. Waaye bi mu nelawee ba ci heure bi nga xam ne moom la tàmm di jóg, mooy diggante 4 heures jàpp 5 heures, noonu la daal di yeew sans réveil. Amul benn bruit, amul benn réveil bu ko yee, waaye day jékki-jékki rek yeewu. Noonu bi mu yeewoo, xulli ay bëtam, xool ay bëtam jamono yoo xam ne mu ngi tëdd ci lal bi, gis ne yeewu na. Noonu mu xalaat ne: waa guddi gi mbaa géntuma fi? Bi mu xalaatee, gis ne journée bi géntul dara, guddi bi yépp géntul dara. Bu xoolee xool daal, xam ne géntul dara, fàttalikuwul fu mu géntee dara, fàttalikuwul itam lu ko tiital ci guddi gi. Bi ko xelam nangulee lool nag, mu daal di wax ci xelam: alhamdulilah, nii rek laa koy jàppoo. Su ma xëyatee, def li ma war a def yépp, bu guddi jotee ma reer, julli, def li may def, daal di tëdd. Amaana su ma ko saxalee nii ak saafara yi ñu ma jox, du ma am benn jafe-jafe. Noonu mu wax loolu ci xelam. Waaye bi nga xamee ne wax na loolu ci xelam, foofu nag yaram bi daal di tàng, mel luy daw. Mu santi ne yaram bi daal dafa mel ni luy daw. Noonu itam la sentiree saaru liw, mel ni lu xaw a sedd, mel ni daal grippe daf ko commencé dugg, saaru feebaru grippe yooyu. Noonu mu gis lu ko dal rek, après su defee benn mouvement, loolu day dëñ. Yaram bi daal xaw a am benn comportement bu bizarre. Noonu nag xel mi tàmbalee nekk ci li nga xam ne mooy sëy, maanaam jaxasoo góor. Xel mi tàmbalee nekk ci lu mel noonu. Foofu nag mu gëmmante xelam, jéem a xeex ak xelam, waaye xel mi ëpp ko doole. Nanguwul nag not bakkanam ci xalaat boobu. Fi mu tëdd la tëdd rek, daal di ne yóot téléphone bi, daal di jël téléphone bi. Automatiquement mu gaawantu ubbi téléphone bi, dugg Facebook, di wër couple boobu nga xam ne moom la doon seetaan bi mu yëgee boppam, ngir dellu def la mu defoon ba yëf ya dikkaloon ko. Waaye bi mu wëree ba sonn, gisul couple boobu. Mu décidé nag dugg fi nga xam ne mooy Google, dem tàppe site yi nga xam ne ñooy génne mbir yu bon yooyu, maanaam nit ñi nga xam ne dañuy sëy di ko commercialiser, di ko dugal ci site internet yi ngir di ko jaay. Mu dugg fa nag, tàmbali di seetaan nag. Bu mu gis rek, loolu yéem ko, mel ni daal la mu gis dafa rëy ci ay bëtam, ndax moo xamul woon mbir yu mel noonu, dafa daan dégg rek. Yooyu muy seetaan nag mujj nag def jeexital ca xelam ak ci yaramam. Fa saasa mu summi ay yéreem ba desee njiit laay su ndaw, tàmbali di foye boppam lu musul def nag, ndeysaan, di jël ay loxoom di ko dugal ci awraam. Fi mu tëdd daal moo ngi foye boppam. Bu ko defee def ba mu yàgg, mel ni dafa am lu wàññeeku ci moom, mu daal di tiit, daal di bàyyi. Su bàyyee nag, tàmbali jël téléphone bi nag, di xalaat nag kan la war a seqal li nga xam ne moom lay gis ci site yooyu. Loolu muy gis daal, ay nit ñoo xam ne ay jigéen lañ comme moom, am liberté def lu leen neex. Mu jàpp ne kon ñooñu ni ñu amee liberté ci seen bopp, xoolu sax na ñoom du ñu jullit, xoolu ne ñoom ay tubaab lañ, xoolul ban ethnie lañu bokk ak ban xeet lañu bokk. Mais da ciy gis ñoo xam ne ay africain lañ comme moom. Loolu nag dolli ko influence ak li nga xam ne moom lay yëg ci yaramam. Seytaane nag jàpp ko dëggantaan, seytaane su mag a mag a mag a mag. Noonu nag xel mi daal di dem ci copain boobu nga xam ne mooy Cheikh. Noonu nag muy xalaat ne: waaw, Cheikh te ma ko woo sax ngir mën ak moom ñu mën ko cee nekkal. Xel mi ne: ah waaye Cheikh de du def loolu moom, vraiment moom de bu sañoon man soxnaam laay doon, Te respecté na ma loolu, jox na ma cër, te xameewu ma lenn lu bon ak lu ñàkk fayda. Waaye daal lii ma yëg sama yaram daal, faw ma séq ak góor. Mel ni daal ko àndatul ak sagoom. Ndeysaan, léeg-léeg mu jël téléphone bi bëgg a message Cheikh, waaye xalaat ne heure boobu gudd na trop, te heure boobu sax Cheikh mën na bañ a nekk en ligne. Noonu mu daal di tegaat téléphone bi. Noonu nag mu nekk ci fitna yooyu nag, dugg ci douche bi, fu ne mu toog fa, fu ne mu taxaw fa, di làmb ay cëram ak ay awraam, wéet moom kenn rek di fooyee boppam, lu ne mu dugg ci. Bu mu nekkee ci loolu nag ba sonn, daal di tëddaat. Bi mu tëddaatee rek daal di nelaw. Bi mu yeewoo gis ne naaj na, mu gaawantu sangu, sol yéreem, sol bu baax sax mënu ko sol, ndeysaan, mënul sax toppatoo jëmm ji. Mu parax paraxee yaramam rek, naan kafe. Noonu mu jël taxi dem école. Ba mu demee ca école ba, ca formation ba, mënta jël benn cours bu normal. Bu gisee góor gu taxaw di wax sax, xelam day tàmbali dem ci lam doon seetaan, may xalaat ne dafa waroon a séq ak moom sax. Noonu la tàmbalee am mauvais comportement, commencé ubbil kanamam xale yu góor yi, ku ko tooñ mu daal di ree. Léeg-léeg mu romb kenn sax cokkaas la. Tàmbali yor comportement boo xam ne comportement bu bizarre la, ba ñenn ci waa école bi sax tàmbali woon nañ jaaxle, ndax xale bi bi mu tàmbalee def étude am ci école bi, di def formation am, kenn xamewu ko comportement bi. Mais léegi dafa waaye di complètement, tàmbali bari ay kaf, bari ay ree. Noonu itam mu yor comportement boo xam ne ñàkk teggin nag. Mag ñi mu daan romb du leen nuyu sax, léegi daf leen romb du leen nuyu, xel mi leneen nekk ci. Ndeysaan, noonu lay nekkee ci école bi, du jël cours, du def dara. La mu war a jàng, muy njàng mu baax dëgg-dëgg, du ko jàng. Ba daanaka noonu lay ratee journée am, du jël ay leçons yu baax yu mu daan dugal ci boppam, di ko mokkal, di ko réviser waat këram, du ko doxalee noonu. Day yàkkamti lépp jeex bu mu delluwaat këram, ngir su ko mbokkam mi laajee mën na leen demoon naa école, jël naa ay cours. Léegi mu réussir ci njàngam ak mu bañ a réussir la yemale kot. Avenir am bëggatu ci dara. Moom daal léegi bakkanam moo ko jiital ci xalaat ak mbir yooyu nga xam ne ci la nekk. Bi mu ñibbisee ci kër gi, mu nekkaat ci ay mbiram, taal téléphone am, tàmbali nag di seetaan mbir yooyu, di seetaan, di seetaan, di seetaan, mu yàgg mënatu koo muñ. Mu jël téléphone am daal di woo Cheikh, jot ko. Bi mu ko woowee ne ko: "Cheikh." Mu ne ko: "Waaw, noonu def, yaa ngi ci jàmm? Naka yaram bi léegi, mbaa tere nga bu baax?" Noonu mu ne ko: "Waaw, tere naa bu baax, mais nag temps yi witaay daf maa sonal trop, te 2 jours yii nii amuñu cours, maanaam dañoo am fête. Léegi damaa bëggoon nga ñëw fi." Mu ne ko: "Ñëw fan foofu?" Mu ne ko: "Billaay defal loolu." Mu ne ko: "Ah, loolu est-ce que wóor na? Man ak yow xam nga rek, waaw, dañoo am kilifa te am na lu ñu waxante ba pare." Mu ne ko: "Seet, bul dugg ci yooyu nag, man dara caaxaan ñoruma, damaa bëgg suuf su nga ñëw rek pour man ak yow ñu mën a toog waxtaan, ndax xam nga ne yaay sama wéttal." Mu ne ko: "Ah, kon baax na, comme yaa ko sàkku ci man, amul problème, dinaa bàyyi sama activité yi ma ñëw, mais man du ma ñëwee du ma fa yàgg ndax damaa bëri ay yitte." Mu ne ko: "Waa, baax na." Xale bu jigéen bii di Mama Khadija, benn yitte képp la am, mooy bëgg xale boobu ñëw fa ba ñoom ñaar ñu def naka su dul noonu. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Ku bëgg a xam nag ñoom ñaar fan lañu mujjee, jox nañ la dig daje épisode 6 bi. Fii lañu yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.